2023 dañu wane nañ li ñu mën.
Mhm.
Faj kenn mënuñu ci parce que am nañ ay garab.
Mhm.
Fii am nañ lépp.
Paradoxe bi.
Problème bi mooy lan? Amuñu ay jumtukaay.
Xoola.
Jumtukaay yooyu nag ñoom ñoo ko war a xeex ñu am ko.
Mhm.
Kenn bañ a di jéggaani di dem uti ji.
Ñu bañ ñoo xamal.
Yow ñun dëkk yeneen lan la ñu ëppalee? Lépp lu ñuy am ñun am nañ ko.
Xoola Zahra, li ngay wax noonu.
Mhm.
Sénégal, boo fi feebaree ba mënul dem Europe, fan ngay dem? Maroc.
Te Maroc si
Étudiant yi def médecine.
Kuy opéré fa lay dem.
Non, c'est Sénégal lañ leen di jàngalee fii.
Maroc seen jàngale c'est Sénégal lañ leen jàngale.
Dama ne ku bëgg Sénégal la ñuy jàngee.
Waaw.
Fa la ñuy dem liggéeyee.
Waaw.
Sénégal ku fi bëgg def opération bu jaar yoon da nga naan
Da ngay dem Maroc.
Nga dem Maroc
Maroc laa jëm, man gis naa ko gisati ko, da
Te ñoom fii la ñuy jàngee,
fii
nga naan Maroc
fii la ñuy jàngee fii.
la ñuy jàngee.
jàngee, ce sont des Sénégalais.
Ñoom ak suñuy doomu ndaw yi ñoo bokk li fi nga xamante ne foofu la ñuy jàngee.
Léegi c'est quoi le problème?
Donc le pourquoi ñoom seen médecine gën a développé suñu médecine ñun.
Léegi nag au même moment sunu système sanitaire lompoñ ak yeneen i
Mhm. Mhm.
Allo,
système, c'est-à-dire jëlal lu la neex, éducation bii nii grève ak ñàkk grève a yam, ndax Sénégal bu ñuy jàng normal sax c'est du n'importe quoi, parce que da ngay jàng ba pare du la servir dara, ay histoire jàmbur ak du n'importe quoi lañ lay jàngal.
allo, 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 allo,
Et ba ñu fi nekkee ba léegi amuñu courage. Bon, maa ngi génn sax ci sujet bi, mais
allo,
Mhm.
mënut a ñàkk.
Mhm.
Amuñu courage sax taxaw xoolaat le système
Ci waxtaan bi
allo.
éducatif.
la lépp, ci waxtaan bi la.
Amuñu courage taxaw xoolaat le système éducatif, te ñëpp xam nañ ne échec la.
Mhm.
Waaye Sénégalais yi di gis loolu, bu ñu demee benn instant ñu aspirer.
Allo, allo,
Allo.
Nos hôpitaux sont plus malades que les malades. Loolu moom c'est vrai parce que amuñu jumtukaay yi.
allo. Waaw, maa ngi koy jël. Allo,
Allo.
allo,
Maa ngi leen di ziar.
Delloo ziar.
allo. Yeggalil moom. Allo, oui.
Am na ko, am na ko.
Allo sëñ bi.
Waaw, da ngay déglu ak sa téléphone. Allo,
Allo.
allo, oui. Kooku na coupé mu woote waat ndax jamono ji déggante bi neexul. Bu amee keneen ku nekk ci ligne bi ñu jël ko. Allo, allo.
Oui, allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaleykum salaam.
Na ngeen def? Maa ngi biir en direct Sans Limites.
Yaa ngi ci biir Sans Limites soxna si, dalal ak jàmm.
Ah ok, dama doon woote pour participer.
Yaa ngi ci biir.
Dafa am ku ma gis naan ma mu naan Ousmane Sonko dafay tappale, dafay xawma la nag lan ci liñ ko spray noonu.
Mhm.
Mais bu fekkee Ousmane Sonko dafa doon tappale, maître Clédor bu ñu yóbbu France, kon moom tam dafa doon tappale.
Mhm.
Nit ñi nañu bay caaxaan, nañu bay caaxaan.
Mhm.
Dafa doy. Ñu ngi fii di ñu rey suñuy frère, suñuy doom.
Mhm. Mhm.
Ki ñu rey bi ñu ne man sama neveu la. Nit ñi dañu sonn.
Ndeysaan.
Macky Sall dafa war a génnee sur la grande porte. Loolu moo gën a rafet. Te àdduna loo munti def ci àdduna, dañu ñëw fii pour jaay.
Soxna si, ki ñu rey Bignona sa neveu la, moom dafa génnoon di manifester.
Loo munti def ci àdduna, boo demee yoonal xiyaama laaxira ndaw yaa li
Assist.
Allo soxna si.
nga fay fekk yaa ko liggéey àdduna. Kon dañu
Soxna si.
Soxna si.
rafetal di def lu baax. Troisième mandat fii dañ koy tere, dañ koy tere.
Mhm.
Fii la xeex bi Ablaye Wade buggee def troisième mandat, ñu xeex la ko, jàppale ko.
Mhm. Mhm.
Allo.
Léegi mu bëgg a moom mu def troisième mandat. Wax waxeet amu fi, wax waxeet amu fi.
Soxna si. Soxna si.
Ragaluñu dara nag.
Waa dëgg la, ragaloo leen kay. Ma ne yaa ngi may dégg? Allo.
Allo.
Ki ñu faat Bignona démb sa lan la?
Waa ma ne ki ñu faat bi ñuy na sa lan la?
Sama neveu la, sama neveu la.
Dafa génnoon pour manifester.
Doon manifester wala?
Non, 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 dafa demoon école, ñu délogé leen école, mu doon ñibbi. Mu dem am xaalis mu déposé ci boutique bi pour ay rakkam jëli mburu tey.
Mhm. Mhm.
Ci bopp lañ ko dóor, ci bopp.
Te dafa demoon rek jàngi école, manifester wul.
Démb sa famille bi dafa demoon déposé ci xaalis pour mburu.
D'accord.
Rakkam yi jëli, mooy taawu papa, mu ngi def classe terminale.
Ndeysaan.
Moom lan lañ ko dóor? Bal lañ ko dóor wala?
Bal si.
Bal lañ ko dóor ci bopp.
Mhm.
D'accord.
Vidéo bi circulé, bal lañ ko dóor ci bopp direct.
Mhm.
Te démb famille bi gis ñoon corps bi, dem camp militaire, ñu ne leen corps bi nañ dem hôpital, ñu dem hôpital, hôpital di leen wax ay préfet, dem préfet, préfet di leen ne ay gouverneur.
Ñu jaabanteloo koor bi rek.
Di leen jaabante yoo corps ba mu guddi. Famille bi gisuñu, xamuñu fa la corps bi rek.
Mhm. Mhm.
Est-ce que
Macky Sall dafa war a bàyyi lu mu nekk di def.
Mhm.
Mhm.
Ragaluñu nag parce que daf ñuy yàq. Macky Sall daf ñuy yàq.
Mhm. Mhm.
Daf ñu yab, lii yëpp yabaate la. Baayam moomu Sénégal, ndeyam moomu Sénégal, dafa judd ñëw fekk Sénégal comme ñun ñii ñëpp. Kon dafa war a respecter askan wi. États-Unis tey dañu war a arrêté Donald Trump la ñu war a arrêté tey. Dafa woo ay militants pour ñu manifester. Sonko il a plein droit woo ay militants ñu manifester, ñoom ñooy ay armam.
D'accord.
Moom gendarme ak policiers yi muy jël ni di ñuy boom ay xale yi nii, seen i doom la, seen rakk lañ. Man ñaata mbokk laa am ñu nekk ñoo xam ne ay gendarme la, ay policiers lañ, ñaata?
Mhm.
Dafa war a rafetal, dafa war a rafetal pour ëllëg. Ëllëg lu jar a sóoraale la. Tey Ablaye Wade nekkul Sénégal de, mais saa yu ñëwee Sénégal nit ñi accueillir ko. Mais moo Macky Sall bu soobee Yàlla ak yonente bi ci kaso bi lay mujjee. Te Ousmane Sonko du ragal, doomu Casamance du ragal.
D'accord, mais instant bi jot ngeen corps bi wala?
Mun nañ nag maslaa, waaye lu ëpp tuuru.
Instant bi jot ngeen corps bi, denc ngeen wala?
Non, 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 non.
Dencagoo leen ba tey.
Lan leen di xaar ci corps bi?
Nekk wootee gu ma foofu sax parce que man maa ngi États-Unis, wootee gu ma sax, xaw ma sax looy parce que affaire bi dafa métti.
D'accord, waaw.
D'accord.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Yéen a ngi dégg moomu ba tey rek la xewoon Parcelle, moom moo xew foofu la ci Bignona, parce que Parcelle moom da doon livrer rek ñu faat ko.
Bignona. Moom mi ne dafa génnoon, ñu yónni woon ko.
Moom mi dafa génnoon di jàngi seen école grève, ñu jox ko xaalis pour mu dem déposer ko. Élève de terminale kuy def terminale di waaj a def bac di taawu papaam, donc dem di déposer xaalis ngay retourner ñu tirer la bal ci bopp.
Papa mun
Manifester woo, defoo dara, da nga doon dox sa yónnent waajur ngay taaw ci sa papa. Kooku yaakaar la woon bu amoon bac, donc papaam mu ngi doon xaar résultat, mu ngi doon xaar lépp, ñu faat kooku.
yaakaar bu tas.
Président génnul def jéego pour xam kooku ndax manifestant la woon, dañ ko faat ndax lan. Parcelle Dakar la nekk, pourquoi pas dem jaale. Bignona xaw na sori, pourquoi pas masawu,
Masawu.
Mais en mois de mars, est-ce que
pourquoi pas def investigation xam ne kooku élève bu terminal la. Bu ñu demee ba épargné wuñu élèves yi, épargné wuñu livreur yi, manifestant yi moom dañuy xaru defe naa.
Wallaay
doy na waar, doy
doy na waar.
Mhm.
na waar. Xam nga li gën a graaw mooy li ma doon wax sànq.
Mhm.
Lii di xew yëpp, ay nit di génn àdduna. Sànq da nga wax lu am solo.
Mhm.
C'est-à-dire nit ñi, muy ñi nga xam ne ñoo faree ci opposition bi, que muy ñi nekk ci wàllu pouvoir bi.
Mhm.
Dafay dem ba dafa mel ni amatuñu xol. Xam nga lu tax?
Mhm.
Kiy subir injustice dafay dem ba àgg foo xamante ne mooy li ngay expliquer sànq, dund ak dee la yemale. Zahra, ku ñeme géej ak ni mu mel nii, géej ku ko ñemee affronter, yaakaaruma ne di nga ragal affronter policier wala gendarme.
Mhm. Mhm.
Te da ngay gis des jeunes yoo xam ne ci désespoir boobu la ñu nekk. Moo tax après man li ma jaaxal mooy kilifa yi, li wolof naan yedd yërëm moo ko gën.
Mhm.
War nañ am tuuti yërmande ci cette jeunesse quoi. Parce que yow désespoir, nit bu demee bay sukk ci suuf naan door ma bal, est-ce que loolu warul? Tey jii man su ma nekkoon président wala nit boo xamante ne jàpp naa ne nit bu, c'est-à-dire yor attitude gentleman un peu quoi, soo demee ba egg niveau boobu noonu, tey jii le président Macky Sall waroon na egg foo xam ne non dina toogaat xalaat quoi, mu ne mais qu'est-ce qui se passe?
Mhm.
Su ma demee ba ay jeunes pare pour dee comme ça, lan la? C'est quoi le problème?
Non, mais loolu du problème bi, mais haine bi nga xamante ne dem nañ ba créer ko entre les forces de l'ordre ak ñi nga xamante ne ñoo di la jeunesse sénégalaise, loolu problème am na, parce que dem nga ba nga xamante ne tey jii nii yow moomoo sañ nga romb policier ci pëtu ko dem sa yoon.
Waaw, d'accord. Xoolal li
Yow li la preuve, auto police bi daanu, auto gendarmerie bi daanu ci tali bi, yal nañ dee ngay dégg ci commentaire yi, baax na ci ñoom ngay dégg, oto bi dafa waroon tàkk ngay dégg.
Wala ndax loos bi damm na. Doy na waar. Mu ngi noonu.
Man bi ma liiree commentaire yi dama tiit, dama ne est-ce que ñii ay sénégalais lañ? Mais boo liiree tur yi di nga xam ne ay sénégalais lañ. Donc haine boobu ñu teg ci diggante sénégalais yeeg force de l'ordre yi waru woon am, parce que ay frères lañu.
Wallaay ndeysaan, instant yi kenn bëggatul sa doom sol tenue, parce que da nga yaakaar ne boo solee tenue, sa doom bu solee tenue di nga ko ñàkk wala danañ la ko reyal, ndax même bu dul dara sa instant bii nii révolte bi nga xamante ne jeunesse sénégalaise bi jóg moom la ñu jógtee temps yi nii, mën nañ ci rey policier te duñu gisoo policier yi nga xamante ne dañ leen agressé, jël seen oto dawal ko ba fu leen neex daal di koy arrêté foofu dem seen yoon.
léegi d'accord.
Mais yaa ngi xool loolu.
D'accord, léegi Rama.
Respect bi waroon a am ci ñoom sax, xam nga ñooñu dañ leen respecté woon, dañ leen ragaloon.
Ay jeunes yu jël oto policier di ci blow,
Sénégal dafa ragaloon ramas, ragal policier.
danga naan boo gisee nit ku sol tenue da ngay daw.
Mais xoolal léegi, yow yaay gis ko génn kaso nga dem interroger ko, mu ne moom foofu sama kër la, tàmm naa ko.
Sama kër noppal la.
Le cas de Cheikh Omar Diagne, maa ngi wax Rama ne ko moom garaawul parce que moom daaw fa la wooree
Xam nga waaw.
Fa la wooree woon, moom mis na foofu.
woon, ren tamit boo moytul fa lay wooree.
Te gis nga tamit ci point de presse ki nga xamante ne moo di Abdou Karim Gueye bi ñu fa demee woon, dégg nga lu mu wax: bu leen neexee nañu ma jël siwaat yóbbu ma, li may wax ragaluma ko. Déclaration bu mujj bi nga xamante ne def na ko fi nga xamante ne moo di suma assistance itam, dégg nañu ko. Ne ko allo Fatima.
Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.